Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Ousmane Dramé ba Réveil des consciences. Comme ni ñu koy faral di defee rek, bu fekkee ne am na ay yëngu-yëngu ci réew mi, maanaam actualité boo xam ne jaaxal na askan wi, Yàlla dogal nun waa Réveil des consciences dañ ci jóg waxtaan ci waxtaan woo xam ne daañu ci génn résumé boo xam ne bu delsee ci réew mi, ànd ak benn volume pédagogique boo xam ne wax ji day àgg, kenn ku ci nekk danga ci mën a sukkandiku ubbiku wala nga sukkandiku ci am ca ay xalaat wala ay pexe. Tey dañoo bëggoon waxtaan képp jëme ko ci li xew ci pharmacie boobu bu Parcelle bi, nga xam ne noonu ñu toroxale docteur Gaye. Noonu waa Réveil des consciences ñu bokk di ko naqarloo, ndax c'est un cadre, un cadre parmi nous. Lu mel noonu bu fekkente ne am na, la population locale dañ cee soxla ay leeral pour mën a situer seen bopp. Ñun nag waa Réveil des consciences, nous sommes des cadres sénégalais et africains. Ñun waa Réveil des consciences duñ làmbutu. Ñun waa Réveil des consciences, ci science ak xam-xam ci liñ sukkandiku. Ñun waa Réveil des consciences, lépp loo xam ne def nañ ko, boonu wax nañ ko, mën nañ ci teg suñu baaraam. Duñ làmbatu, duñ sos, ndax ku faj nit, maanaam ubbi am xelam, garab ga nga koy jox war naan garab bu dëppoo ak li aw yaramam laaj. Moo tax lépp lu ñuy def ci fu wér lañ koy teg. Macky Sall, Macky Sall se sent fier à chaque fois qu'il est hors de la loi. Macky bu nekkul ci yoon day yëg ngóor, day yëg ne góor la, day yëg ne góor la. Bu ngeen fàttali ko tuuti rek ci élection yële amoon ci temps Ablaye Wade, bi mu ñëwee di wote Fatick, amul carte d'identité, amul benn kayit, yoru ko, ne damay wote par force. Teewul dafa dóor ña fa nekk wote par force. Kenn ku ne gis na ni muy doxale, ku nooy mu def ci kaso bi, te ki réew mi yéen mu den koo dindi. Yéen ñëpp gis ngeen élection yi, gañewul dara. Da leen a duma jël ko, da leen a duma foqar ci ko, nangu ko, yor ko, wooye boppam par force président, te wóor na Yàlla ne il n'a rien gagné. Lii xew ci pharmacie bi nag, bu mu leen wump, bu mu leen jaaxal. Am na benn Guinéen bu naa Wuri Jàllo, kooku ba mu ko dalee def Sénégal léegi ëpp na 30 ans wala 20 ans. Moo ki bokkam Nigéria la ñuy dem ak Chine di fa defari garab, di ko indi kër sëñ ba, lii ñu koy dugal Touba, li ñu koy dugal ci réew mi, muy ay garab yoo xam ne benn baaxu ci. Garab yëpp ripaas lañ ko def, ripaas lañ ko defaree ba def ci ay colorant. Dama ne garab yëpp ripaas lañ ko defaree ba pare def ci ay colorant pour mu nuroog garab googa. Tey ñu jàpp ko def ci kaso bi, te bi muy ñëw ci kaso bi fekk na fi xale yoo xam ne ginaar lañ sàcc, xale yoo xam ne dañoo tafu ci màggal gi, xale yoo xam ne portable jàmbur lañ këf. Fële leen fekkoon, te ba muy génn fële leen bàyyi. Jóg leen ci seen bopp, ngeen di jël seen bopp te bàyyi njàmbat lii. Kii lii du problème mu ay manifestation, déedéet. Du problème mu marche, déedéet. Ay presse conférence, déedéet. Kii du problème mu pancarte, déedéet. Kii problème la boo xam ne c'est une révolution, la révolte des populations. Génn leen ci bitti ak kuur yi, ngeen fexe fee jëli Macky Sall. Le professeur Malick Ndiaye, ku ma naw la, ma xam ko depuis France, ku am benn niveau boo xam ne bu extraordinaire en sociologie, en psychologie, moom lay jàngale ci université yi, une notion formidable ci public psychologie. Kooku tey bu demee ba ni leen dajji leen miiru 100 mètres bi, ngeen génn ñi fi nekk, ci xam-xam bu wér la ko teg, làmbatu ko. Xale Sénégal nag ñoo jàngut, waaye bu ñu doon déglu professeurs yi ba Malick Ndiaye waxee, dama ne ab kaso waru woon a des Sénégal, lépp dañu waroon a dajji génn nit ñi parce que defuñu dara. Commissaire bi ku yëg boppam a ngi noonu. Commissaire bu fi jógee mooy jàpp nit ñi di yóbbu ci kaso bi tëj. Commissaire bii mooy tëjal Macky. Kii bu doon Amérique, ñam jàppoon ñëpp daañu leen génne, Indi beneen commissaire mu enquêtaat leen, parce que kii jubut, kii nit la koo xam ne duñ su dara. Xeet yii ñoo yàq Sénégal parce que du dara, du nitu dara. Boo delloo ginnaaw tuuti, ay bokkam du nit dara, ay jaaykati ndox lañ. Kan dellu waxante dëgg, jublu ci suñu bopp, jéem a seet ñuy def ba jubbanti réew mi. Macky Sall xamul fu mu jëm, yéen ñi ko toppit xamul leen fu mu leen jëmee. Sëriñ si ngeen yaakaar di leen wooy ay kilifay diine, seen loxaa ngi ci ndab li, seen loxaa ngi ci ndab li. Dama ne depuis 1958 ba heure bii, ñoom ñëpp a signé benn traité boo xam ne duñ mas a contre gouvernement, te seen wàll day dikk ñuy déglu seeni wax. Ñoom ñooy système bi. Kon ku ci yaakaar ne kilifay diine yi daañu lijjanti wala ñu lijjanti leen, torox ngeen. Jóg leen ci seen bopp, ñu seet ni ñuy def ba jubbanti réew mi. Macky xamul fu mu jëm, ñun ñu ko toppit xamul fu mu jëm. Lii nga xam ne xew na, un commissaire de police ñëw di jënd garab, ñu ne ana ordonnance, amu ko, mun dem ko jaay par force, ñu bañ, mu jëli ay alkaate ñu tasaare pharmacie bi, toroxol sëñ bi, yeew ko, takk ko, te wóor na ma waajee koo gën, te wóor na ma waajee gën di sénégalais, takk ko, toroxol ko. Dama ne les magistrats du Sénégal war ngeen a jóg. Bu fekkee ne dëgg am na, dëgg sax mënu fee am. Pourquoi dëgg mënu fee am? Nit day moom boppam door a am dëgg. Mais boo moomul sa bopp, sa justice du mën am indépendance. Ki la yilif mooy bind ab réglementation nga di ci sukkandiku. Moo tax ñu dëkk di duma te karawaas du wàcc suñu yaram wii. Amuñu jom. Lii ngeen di wax nag ci pétrole bii, pétrole bi Cosmos jaay na wàllam, li ci des ma ngi koy bëgg a jaayaat, da koy wanteer, da koy jaay. Ana koy jaay loo amut? Ana koy jaay marchandise moo gisut? Ngeen naan pétrole bi ballagul, pétrole amagul. Cosmos mi ngi tàmbalee jaay, xaalisam dugg na ci bourse bi, ba bagage yi dugg na ci bourse bi. Balaa at may jeex, Cosmos dana jaay lim ci amoon. Ngeen dese BP, BP waxtaani ak Total pour ñu bokk deal, mu ñaari organisation communauté européenne yii. Bàyyi leen ko te jóg jubbanti réew mi, ndax man ngeen ko. Jigéen ñi leen génn kudd ci waar ñi, góor ñi génn ak tàpparka yi. Macky dafa war a dem. Y a 1% des Sénégalais, 1% mu leen colonisé, te 1% kenn ku ne mën naa jàpp kenn ngeen jëlee ko fi. Tant que defu leen ko, torox te nga ne ngeen di dëkk te mun leen a bañ a torox, parce que jom nekkul ci noonu. Dama ne képp ku ne patt ci lii, le silence, le silence dans cette affaire est une complicité. Le silence dans cette affaire, c'est un crime contre l'humanité. Kon noo ngi jéggul te ñaan jàmm, te naan pharmacien bi na ko topp. Pharmacie nekk Dakar bu kenn bu benn ubbi. Ministère de la santé bu doon ay gor, dañuy tëj, dañuy tëj, dañuy tëj. Mais Mamadou Wuri Diallo moomu ak fu mën a nekk, commissaire Sangaré boo nga wëri ko, delloo ko ci kaso bi. Macky waru koo ba. Il a empoisonné des millions de Sénégalais, ndax ba mu dalee jaay affaire bi ak léegi ëpp na 20 ans, moo ki bokkam. Kooku kenn waru koo bàyyi di bàyyi xale yi sàcc portable ci kaso bi. Loolu xam nga ko. Kon noo ngi jéggal ñun ñëpp te ñaan jàmm. Jàmm nag foog mu am, parce que réew mi jàmm lañ fi seenu, jàmm lañ fi yaakaar. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Peace and love, peace and love. Man la Ousmane Dramé bu la Réveil des consciences. Dellu di leen gërëm, di leen gërëm bu baax a baax, ndax yéen a ngi ñu suivre bu baax a baax a baax. Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf.